Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci dëgmalu weeru koor. Yàlla na nu ko Yàlla fekkeloo te ñu romb ko ci jàmm te jooxe ko te sunu Boroom nangu ko. Sunu Boroom moo wax ci Alxuraan ne: yéen jullit yi, ñu ne tekk, mu ne gàll naa ci seen kaw, ci seenu loos, fu ngeen jëm na ngeen ko fa yóbbaale. Li ma gàll ci seenu loos mooy weeru koor, ku mu fekk ngay dund na nga ko woor. Bum la yéem nag mel ni dañ lay xañ lekk ak naan ak mbooleem yiñ ci xañ nit ki, bañ defe ne ku ko def da ngay dee. Déedéet, am nañu ko njëkkoon di def laata ngeen di dikk. Ay bis rekk la, bis la yoo xam ne ku mu fekk ci tukki boo xam ne daf cay wàññi julli, may nañ ko mu dog ba ñëw fay, bor la. Waaye ku mu fekk mu wéradi it, may nañ ko mu dog ba wér fay. Bu dee wéradi goo xam ne nag daa dëkk ak moom, bu ko ko kattanam mayee, saa bu nit ñi dogee na leen jox, na jox ay benn benn luñ dogoo ñoom bu ko mënee. Waaye nag nee na lu waaye man ci koor lu néew néew moo gën fuuf. Ko dem Suratul Baqara danga ci fekk: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquna ayyaman maadudat. Waaye ñaari aaya yooyu sës ba ñett tàmbalee ci shahru ba ci mujj mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasumhu la wax. Ku mu fekk ngay dund. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Daan ne li Yàllay tege lépp di ko teg nit ñi luñ man la. La yukallifu lahu nafsan illa wusaha. Yàlla du teg nit lu munta def. Soo gisee mu ne kuy tukki, tukki bopp daf cay wàññi julli, mën naa dog ba dellu si fay, wala mu wéradi. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa li tukmilu al iddata wa li tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Mu mel na nag lu mat a waajal la. Ku ko waajal mi ngi dikk, ku ko waajalul mi ngi dikk. Ndax am na yaari weer yu ko jiitu yoo xam ne wenn wa ndeyu koor la tudd, ñu koy wax rajab, wenn wa baraxlu la tudd, te nekk ci li ñu di ko tudde Shaabaan. Kenn ku ci nekk, jàmbaar yi ñoom danañ ca waajal koor gi. Bokk yi, jaamu Yàlla bu nekk daa am waajtaayam. Lu dul jaamu Yàlla sax daa am waajtaay. Néew na lu sotti te waajaluñ ko. Ci misaal, ku bëgg a tukki, yi tukki bi laaj yépp daf koy jéem a dajale. Bu dee ay kayit la, bu dee lu muy sol, bu dee lu muy dugg, dana waaj paas ba. Kon tukki waajtaayam laaj na ab yóbbal. Bu dee ay kayit la soxla, laaj na ay kayit. Moom itam dañ koy waajal door caa àgg. Waaye yi nga xam ne suñu Boroom a ko bind boole koog noonu it, lu ci ne mën na ko sottal ci lu amul sabab, waaye mi ngi ñuy wan lu ci nekk waajtaay wa muy waaj door a sotti. Ku ci mel ne lu ci mel ne asamaan si, am na nu muy def rek, xel dana nekk ci ab taw. Lu waaye bañ mu tooy, mu daal di koy fat. Bu dee taw, bu du taw yépp màndarga la ci yuy yëgle ni taw a ngi waaj a dikk. Waaye guddi itam du jekki-jekki rek ne jomeet agsi, day tàmbali di lëndëm, mooy ginnaaw takkusaan jëm suuf, ba yàgg jant bi so. Moo ne ak suba yit day du jekki-jekki rek jant bi ne tell, waaye day leer ndànk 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 ndànk, ngay xàmmee lu weex ak lu mboq, ba yàgg nga xàmmee lu ñuul ak lu sokolaa.
Ba ba jant bi fenk, nga xam dootoo werante lii nii la mel. Loolu lépp waajtaayu bëccëg la. Moo ne yowmal xiyaama day àgg guñ ca, waaye saa su nekk ñu wane, ñu gis lu koy wane. Yàlla dina ko wan. Xam nañ ne yowmal xiyaama kenn du ca dem te deewul ba noppi. Ñaata yoon lañ gis ku dee? Buñ ca tegul bëtit, danañ ko gis ni ñu muur ko, mu ne ñaw, ñu dugal ko ci am pax, def ca suuf, mu wóor nañu ne kii moom ku ko gisaat yaa ko fekk. Dafay xaar yowmal xiyaama. Waaye ni nit ñiy dekkee itam àgg guñ ca, waaye Yàlla wan nañu ko ci ñax mi bu tawee ba bis ba dellu si, foo xool day wert. Loolu it ku ne Yàlla day dekkal nit ñi, lu neex a gëm la ci liñ gis. Waaye bokk yi, jaamu Yàlla bu gis am na waajtaay. Julli yi juróom, bala caa kenn jëm dana jàpp, noddu topp ca. Bu dee fii ci Touba, ci jumaay Touba ji, danañu sone, ñu xam ne waxtu wi tàmbali na, ñu teg cab diir nodd, tegaat cab diir soog a julli. Sone googee lañ ca julli mooy ku am lu tax mu war a jàpp na dem jàpp, bu weesoo jàpp mu dem defi ko. Nodd ga lu muy teg fere, nit ñaa ngi tàmbalee daje. Liqaam mooy ñi ngi nii di ko def. Kon lépp ci jullee waaj ya cay topp topp ca. Moo ne asaka itam day, ku amagul lu mu joxe asaka it, la muy joxe bu tuddee sarax rek mi ngi joxe asaka. Ndax baat boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, noonu la ko Yàlla wax: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Waaye aj Makka it am na ñoo xam ne ajeeguñ Makka, waaye ñi ngi umra ji. Ñenn ñi sax dañ koy wax, dañ koy tudde aj gu ndaw gi, donte bokkut ak aj nag, waaye ca la. Waaye ñi nga xam ne mënaguñ ko te amuk jot tuuti, ñi ngi dem di umra ji di dikk. Ñooñu la ñuy waajal. Kon ku ne xam ne ci seen xel lañ cey waajal mooy fas yéene aj moom saa bu mën-mën bi teewee. Moo ne am na ñoo xam ne tam koor gii ñuy wax, ñuy fàttalante, nañ koy waajale mooy waajale wuñ ko lu ñuy togg ko yàq, waajale wuñ ko lu ñuy naan, waajale wuñ ko dab yu ñuy yàq la ñuy togg ak dab yu ñuy yàq la ñuy naan. Waaye nañ koy waajale moom at mépp ña ngi koy waaj di faral a woor alxames ak altine ak nangam mi fan ci weer wu nekk ak nangam mi fan ci weer wu nekk ak nangam mi fan ci weer wu nekk, rawati ca nag bisu Arafa bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu fanu Tabaski ci ñi nga xam ne aji wuñ Makka, ak liñ tudde gunge koor gi muy juróom benn fan gannaaw bu jullee ba noppi korite. Mu mel ne kon lu ci nekk ginnaaw am na waajtaay. Koor moom waajtaayam dëgg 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 ci ab jullit mooy tuub. Tuub mel ni kuñ ne indi sa ndab ñu yàkkal la. Kiñ ko wax bu dee nit la te jox cër ka koy yàkkal, du fa yóbbu ndab lu mu ko naan raxasaatal leer. Da koy raxas ba mu set, mu weer ko ba mu wow, fendal ko, siital ko ba mu set, ba mu siit, mu fomp dem ne yàkkal leen ma fii. Kon wàccaay wi jëkk ci weeru koor, ku ko fekke te di ko séentoo nii ñu koy séentoo, mooy tuub la woon daaw ak ren, te fas yéene bu duggee ci koor gi mu woor ko, ndax kat xamut ba xam dana ko fekke waatam déet. Ak diggante daaw ak ren la fi xewoon tam xam ko, Yàlla xam ko, mu xam ko ne miig ak moom, mu fas yéene dabaatal ko ci biir weeru koor, ci bëccëg yi ak guddi yi. Benn ñaareel ba mooy bu séentu ko jotee mu bokk ci ña koy séentu, naan gaa yi lu ñu wax ci weer wi, bu ko ñëpp waxee ku koy séentu. Séentu weer dafa bokk ci waajtaayu weeru koor. Déglu rajo ak télévision yi baax na naam, waaye ñëpp bu ñoo teg déglu rajo yi, kan mooy dem di ko seet, di ko seeti te xool ko gis ko dafa am lu ca aju, muy koor gi ci la aju, rawati nag kori ga ca la aju. Tane na sax tàmbulee woor te fekk dugguñ ci koor gi, waaye dog ci biir koor gi moom, wari ci biir koor gi dara ci àdduna jëru ko.
Moo tax séentu gi mat a sonne lool. Waaye la ca dolli ko it mu ñetteel ba mooy fas ko yéenee woor bu la Yàlla mayee ak wér. Xool ñi nga xam ne ak wér moo dox seen diggante ak ñu woor weer wi, bu ñu amoon ak wér woor ko. Yow nga ne cocc, loxo boo tàllal mu tàllal, tànk boo tàllal mu tàlli, lu ñu wax lu ñu néew néew nga dégg ko ndax neexi nopp. Bu ñu nas lu puso yow la ñuy am yaakaar, lu ñu xamul lu mu saf lu nekk dañ naan la mosal na ko ba xam saf na dara am déet. Kon yaa ngi dund, sa yaram yépp a ngi dund. Waaye boo xoolee ñu ne laaj daaw ñu mënoon ko te mënuñ ko ren, ku ko defoon daaw def ko daw jéeg, ku ne xam na ne am xelam dana ci nekk ren. Waaye su ko ak mayam, su ko ak wéram mayut nag, xel ma du ci da ciy gën a nekk, mu gën a tiit. Waaye ku ko fekk te wér na fas ko yéenee woor ba mu jeex tàkk. Waaye la ca dolli ko mooy bañ a def koor rek aada. Léeg-léeg ñu dégg ñu ne diw barab sàngam lay woore ji, barab sàngam lay woore ji, baax na de. Bu fekkee day dem di gindi ñooñee, di leen jàngal ci koor gi, di yokk seen pas-pas, jar na jóg lu gën a sori sax. Waaye koor bokk yi mook julli benn la, bokkut ak aj mi nga xam ne benn barab lañ koy defee. Fépp fu nit nekk julli di ko fekk rek mën na faa woore. Teewul nag ñun lu ñu def suñ maam am ca wàll, ba sax biir koor gi ñu ngi ciy séddale yoo xam ne diine xamu ko woon, waaye lu rafet la. Waaye am na ñu ci dem ma toggoo ci coono yoo xam ne nag jëru ko nag. Waaye koor gi de su ko waajalee, junj naa ko léegi, da ngay gis ñu jaay ay dab naan loo taaja ndogu, lu baax la. Danañ ca gis ñuy jaay boo dogee ba noppi, boo ko defee nii def ko naan, maanaam lekk ko wala nga naan. Waaw, li ñuy jaay lépp di ko lekk ak naan ci koor gi, ndax nit ki bu ca jaaree nam ca war a jaaree comme ni ñu ko bëggee ñoom, ndax dana talaa dem ca jàkka yi di naafila ji guddi taraweex wala qiyaamul layl. Biir moom su ne dadd ba waa ji bébbli nelaw dong lay soxla, te bëccëg koor ni mu amee solo ci woor ko, guddi ga da caa bokk. Loo ca man ci lu def lu baax nga def ko ba nelaw dikk nga nelaw, ndax nelaw Yàlla ñu bind ak moom, Yàlla rek mënul nelaw. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum la taaxuduhu sinatun wala nawm. Ñun ñii nag ginnaaw ñi ngi lekk ka naan faaw dañuy nelaw di yeewu di gëmmentu. Kon boog ni sëriñ bi jàngale ci njàngalem yonent bi ci Masaalikul Jinaan ne da ngay def koll bi ñetti xaaj. Benn bi soo wooree ba ngoon nga def ca aw ñam, ndax mooy tax nga dëgër ba mën a woor a suba. Benn xaaj ba nga def ca ndox, ndax lekk ak naan ay seex lañ yoo xam ne kenn mënta dem bàyyi ca moroomam, kulu washrabu. Waaye benn ba nga bàyyi ko fa sa cër yi ñu di ko noyyee, di noyyi. Léeg-léeg nga dégg xaran yoo xam ne yii koll bu ne daal ba wenn dara mënta dox rek la, kum jëkk nelaw dootoo nelaw. Loolu nag koor day jàngale bu baax a baax a baax xiif lool ci bëccëg bi, mar jaamoo ko Yàlla, xiif mar jaamoo ko Yàlla, ndax digal suñu borom. Waaye bu guddee it ya ñuy def ci guddi gi yépp tamit yu baax, lu mel ne jàkka yii bari lool, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli. Kenn ku ci nekk di fa tari alxuraan ju rafet, julli goo xam ne boo ca duggee dootoo bëgg a bàyyi. Benn danga ko def ngir jaamoo ko Yàlla, waaye am na it ñooy xool ñoo xam ne mën na laa soññ ba dootoo ko bëgg a bàyyi. Da nga gis mag moo xam ne dem na ba taxaw ba mënut a taxaw, ñu mayoon ko mu toog, waaye doo nangoo toog. Waaye da nga fa gis gone gu ndaw goo xam ne da nga ko waroon di soññ naa ko jugul ñu dem, moo la fay jiitu, moo la fay mujj. Loolu nag ku koy xool sa yaram war naa daw. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu fekk ko jàmm, te suñu borom may ñu wér guñ ko mën a joxe, te may nu it ak njëggalam bala ñoo dugg ci koor gi. Baal xaq ñëpp, baloonte xaq, te fàttaliku ne ñi ngi jëm foo xam ne dara du fa doy. Te it koo dégg ñu ne bàyyi ko na fi it dañ koy gunge dong, Waaye kenn du ma sa volontaire damay ànd ak moom dem. Te ku dem lépp leer na ci moom, ku dem lépp leer na ci moom. Mi ngi ñuy nettali melokaanu dee bay naan fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al-yawma hadiid. Man su may xool ba ci miir bi fi laay yem, la ci ginnaaw miir bi xawma ca dara. Waaye nee na ku dëgmal foofee day xool sax di bëtt miir yi ak océan yi, lépp leer ci kanamam. La leer ci kanamam nag te jagut kuy dund boo dee jàng Alxuraan ba agsi ca neel teg ba xam yow mi lay wax waaw wala déet, ndax ñëpp danañ ca jaare. Gungente rek moo fi am. Waaye ñi koor gi fekkoon daaw fii te fekke wuñ ko ren, du seen ak yaafus ma leen yóbbu. Nuñ ñee ko fekkee ren ci fan yii, Yàlla nañ fekke koor gi ci boppam. Du suñu njàmbaar, du suñuy pexe. Kon boog ña jot a dem daaw réccu nañu lu bari, réccu moom faaw mu am. Suñ mag bi bind na ne ñi faatu ñëpp boo leen laajoon tey lu ñu gën a bëgg, duñ la wax gis kii wala kaa, dellu si woon àdduna ba def fi lu baax rek la ñuy bëggaat. Wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in qafalu. Dellu si waat àdduna as caar may sa ko tënk ci ay seconde ba man fee defaat lu baax yóbbu ko, ndax lañ fa yóbbu woon mu néew mu bari ca lañ fas yéene dund te duñ fa jóge. Xam nañ njariñ la. Moo tax Alxuraan ne bu leen nekk ba dee dëgg mën ngeen naan may ma feeg ngoon, may ma feeg suba. Xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa xaailuha. Kon fii la naan may ma ba ma laal ndox, may ma ma dénkaane, may ma ma joxe lii, may ma joxe laa. Waaye bu dëgg ma lee dëgg mën na rek xool lañ ci man ak gunge ko jébbal ko boroomam sax la ñuy wax fa. Duñ doo dégg mukk jébbal nañ ko diw, anam ci suba la ko def, gannaaw takkusaan lañ koy jébbal boroomam, gannaaw tisbaar lañ koy jébbal boroomam rek ngay dégg daal di cay noppi bàyyi ko moom. Kon boog borom bi moo santaane fii ak fan yu néew rikk nañ ca taxaw. Barakallahu li wa lakum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.